Waaw, salaamaaleykum mbokk internet yi suivre Galaye Talibé Bamba. Ñëwaat nañ tey ci beneen facette. Xëy na tey dañ ñoo xamee woon kàddu yi làmb wala, waaye dañ naan lii defar réew mi. Am suñu doomi réew yoo xamante ne ña nga bitim réew, fu ci mel ni États-Unis, waxuñu Europe, ña nga ba États-Unis, 52 états ñoo fa nekk. Doomi Sénégal ne fa di liggéey lu am solo. Jóge woon Sénégal dem di fa jàngi ay xam-xamam ngir jariñ réewam, dem ba ci biir mu mujj di jël ay doomi réewam di leen liggéeyloo États-Unis, ñuy dellu si. Kon kooku ndamu Sénégal la. Bu ne Serigne Mbacke Ndiaye nag, waxuñu Serigne Mbacke Ndiaye leneen, déedéet, Serigne Mbacke Ndiaye autorité noble geste ci doxin gi muy doxee ca réew ba mu nekk muy États-Unis, di fa sagal doomi réewam. Tey looloo sabab Galaye Talibé Bamba ànd ak moom ngir waxtaan ak moom ci dogalu jëf jël ak nangu suñu borom. Serigne, maa ngi lay nuyu.
Yee, ñu ngi lay fayal waa Sénégal Buzz, di leen rafetlu invitation bi, donc di leen ñaanal tamit Yàlla defal leen jàmm, ndax gis nañ engagement bi ngeen xam ne am ngeen ko ak yéene ji ak fulla ji ak fayda ci liggéey beeg yooyu daal. Vraiment ñu ngi koy rafetlu.
Waaw Serigne, ci li may njëkk a ñëw ak yow mooy tey en tant que doomu Sénégal, for nañ ko ci gars yi, ñu ne bari na artistes yu jóge Sénégal nga leen daan yóbbu États-Unis di leen liggéeyal, ñenn ñi mosuñoo génn, nga jël risque génnee leen ñu dem di dellu si. Mais tey dañ naan kenn delloowul naar bi xoromam. Loolu bu amee nga amaat courage u jàppalewaat say doomi réew, nan la lay def?
Kilifa gi, ñun nag dafa am loo xam ne suñu borom moo ko def ci ñun quoi. Lépp lu loo xam ne dañ koy def, dañ koy def ànd ceeg yéene. Lu ci mën di xew ëllëg tamit, dañuy jàpp ne ndigalu suñu borom la quoi, ndax amul dara loo xam ne dañ ko ci doon xaar, waaw.
Mais jëlee fii nit ngeen toog di wax musul dem, affaire boobu def ko kaa mu dem ba foofu wor te du tee da nga koy téye ci sa biir ci yërmande, jàngalaat ko àdduna ba ñenn ñi xamul dañ naan est-ce que sëriñ wér na, parce que Sénégal jàpp na ni bu la nit woree wala mu tooñ la, da nga ko war a bàyyi.
Waaw, xam nga yu bari dañ koy jàpp ni tolluwaayu doomu aadama bi la quoi, ndax yaakaar naa ne nit ki su fekkee ni jël nga benn engagement ak moom, waxtaan nga ak moom ci loo xam ne moom ngeen war a def ëllëg tamit, soo leen ci eggee wala ngeen commencé yëf yi ba Yàlla def na sottiwul wala beneen jafe-jafe am ci tamit, dañuy jàpp ne nan laa la ko mën a waxee sax.
Waaw, dañuy jàpp noonu la ko suñu borom dogalee rek, mais ñu ni njëkk continuer.
Yee, relation mi ngi continuer, waaw, ndax yenn saay communication mooy xaw a jafe quoi. Man moom wax dëgg Yàlla du ma ko kiiyee quoi, mais su ma nekkee fële moom yenn saay damay xat trop sax pour jël téléphone. Waaw, mais yenn saay ma woo ko, sama jigéen la. Waaw, après xam naa loolu daal moo ci nekk quoi, mais amuñu benn jafe-jafe, amuñu benn problème.
Ci loolu am na yeneen groupe yoo kon ne di joobal, ku ci mel ni Soleil Levant, njort naa ni mus nga dem ak ñoom États-Unis. Bi nga fa demee tey, demin bi?
Soleil Levant amoon nañ programme boo xam ne ñun ñoo ko teg ak ñoom Jojo, ñu ngi leen, maa ngi leen di nuyu tamit bu baax a baax quoi, boo xam ne yàgg nañ ko waajal depuis 2014 lañ ko waajaloon ba 2017 bi la koy Yàlla doon doog a sottil ak yooyu quoi. Waaw, mais ñun tamit amuñu benn problème boo xam ne am naa ko ak ñoom. Waaw, Jojo yenn saa ñu déggante, Cheikhouna même chose. Waaw, mais amuñu benn jafe-jafe.
Waaw. For nañ ci weewu béy ne groupe yi nga mës a yóbbu États-Unis yëpp, Safari daal ñoom ñoo gën a dëggal ci seen nekkin fële ak seen nekkin fii, ba tax ku leen soxla sax foofu dañ naan wool Lamine.
Waaw, ñoom Safari moom ñoom samay jigéen lañ quoi, ñoom moom samay sœur lañ. Xam nga daanaka li ñu lié woon sax teg nañ ko fële quoi, affaire de business ak yooyu, loolu moom kiyatuñ ko ak yooyu quoi. Ñoom moom wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñu ngi déggante. Ñoom suñ toogee une semaine dégguñu la sax, gis nga dañ lay envoyé message wala vocal yu gudd sax di la wax ni waaw. Mais ñu nag relation bi daal vraiment nice na vraiment. Man tamit di leen ñaanal tamit Yàlla gën leen a dëgëral, gën leen a taxawal. Comme niñ ko waxee woon rek début, lépp loo xam ne mën nañ leen cee jàppale moom, mooy artiste bu mu mën di nekk, dinañ ko def comme niñ ko daan defee quoi.
En tant que doomu Sénégal di dund États-Unis, di organiser ay affaire pour jàppale doomi réewam, lan la la ci Sénégal di jàppale?
Lu bari nag ñun xaaruñu ko ci côté gouvernement bi quoi, ndax gis nañ ni non bi waaw, bi ñuy doog a débuté 2000 suñu structure ñu ngi ko tegoon le 26 avril xaw ma 29 avril 2011 lañ njëkk a def lancement bi. Te li ñu ci dugaloon sax mooy pare woon nañ université ak affaire yooyu, nekkoon nañ, gëmoon nañ affaire culture, affaire art ak yooyu quoi. Ñu ne léegi dañu teg benn structure boo xam ne lu bon bon dinañ ci mën a promouvoir la destination Sénégal, jàppale ci yenn artistes, fexe le tout pour nit ñi xam lan mooy culture sénégalaise bi. Loolu daanaka moo ñu ci dugaloon quoi. Bi ñu ko tegee tamit, rencontré nañu autorités yi nga xam ne War nañ leen a rencontrer, mooy consul bi fa nekkoon, ambassadeur yi ak affaire yooyu, expliquer leen programme bi, lan lañ ci jubloog yooyu. Jëloon temps yooyu comme jeunesse bi gëmoon nañu affaire hip hop, ñu seet artistes sénégalais yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñu indi leen ñu jouer foofu. Ak defe naa vidéo bu bees lañ fa indi après, moo ñoom ñoo fa jógoon Sénégal quoi. Mais ay ñoom Maxtaar la Kagulaar ak yeneen groupe yoo xam ne ña nga fa woon, ñëw jëmmal bis bi ak autorité sénégalais yi nga xam ne ñoo fa nekkoon. Ndax am na ñoo xam ne Nations Unies lañ jóge woon, mission permanente bu Sénégal ngay nekk Nations Unies, ñëwoon nañ fa, te nañ fa quelques discours ak yooyu, ak consul général bi ñëwoon na ak yeneen autorité ak yooyu quoi. Ñëw nañ wax fa wax yu nice ak affaire yooyu. Mais loolu daal lañ gis ne moom mooy soutien bi nga xam ne defoon nañ ko ak yooyu quoi. Waaw, mais dul dara loo xam ne dafa jëm ci wàllu finance ak affaire yooyu quoi. Waaw.
En tant que doomu Sénégal nekk bitim réew di fighting ngir réewam, yan coono lay jànkonteel yoo xamante réewam war na ko cee mën a taxaw, mu gis ni sama réew manqué na fii, maa ko lijjantil sama bopp?
Ñun nag ay ndaw la yoo xam ne yàgg nañoo liggéey pour Sénégal, mais amul dara loo xam ne Sénégal defal nañu ko. Non, du ma ne defal nañu ko quoi, ndax formation bi nekk ci ñun, ñoom ñoo ko ci def. Ndax xam nga fii lañ jàngee ak affaire yooyu, te daanaka gouvernement bi amul dara loo xam ne ñu ngi ko doon fay école ak yooyu quoi. Donc loolu dañ leen ciy sant di leen gërëm, ndax li nekk ci ñun tey ñoom ñoo ko ci def ak yooyu quoi. Mais Yàlla def na biñ demee fële, Yàlla mi ngi ñuy jàppale, ñu ngi jéem a dajale dara, dajale pour xam nga organisation moom yombul. Yombul, ndax soo calculer, soo budgétiser lépp teg ko pour événement bi jàll ak yooyu, ay xaalis bu baree bari lay laaj, te yenn saa yi tamit mën-mën bi du ko kii ak yooyu quoi. Te gis nga côté promotion bi moom amul problème quoi, ndax xam nga yenn saa yi da ngay nekk OPM quoi, da ngay use other people money par exemple pour def dara ak yooyu quoi. Waaw, léegi su loolu amee moom dañuy jël suñuy moyens, li nga xam ne moom moo fa nekk. Sponsor moom yombul. Waaw, su fekkee ni programme événement américain ngay def boo xam ne sa cible target bi état ay américain la, loolu moom dina yomb pour nga am yenn sponsor yeeg yooyu quoi. Xam nga ndax ñoom xam nañ li nga xam ne moom lay laaj ak lan mooy visibilité quoi. Mais pour ngay organiser événement yoo xam ne événement bi par exemple mën nga ne dafa limité, ndax programme bi ngay teg sa cible yëpp, audience bi ngay am yëpp presque Gambien yi la wala Sénégalais yi wala Africain yi. Te ñun lenn moo nekk si ñun quoi, dañoo am problème par exemple pour génne yenn somme yi def ko ci programme boo xam ne dañu mën a am visibilité, même su fekkee ni 10 000 personnes ñoo fay ñëw wala ay 3000 personnes. Xamuñu ne 5 minutes bi ngay jël sa micro présenté li ngay def ak yooyu, sa produit yi nga yor ak yooyu, loolu lu bari la la mën a jural. Mais culture boobu ñun amaguñ ko ba léegi, ñun Sénégalais yi. Léegi looloo tax pour nga organiser dara loo xam ne doo am problème mu finance yombul, ndax daanaka say propre moyen ngay demee. Waaw, looloo tax mu métti quoi. Léegi te tamit structure gouvernementale yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, par exemple lu ci mel ni ay consulat bi wala mission bi, wala déggal ma mission bi sax, consulat bi wala nga dem ambassade Sénégal, fonds yooyu nga xam ne am na fa par exemple jàppale kii yi, mënoo cee mën a am accès quoi. Gaw ma ne sax fonds yi existé na, ndax ñoom dinañ am yéene pour def dara, mais mun même lu ñu la doon jàppale tamit seen poste lañ ko jëlee. Mais gouvernement Sénégal tegu fa dara loo xam ne war na mën a leen a jàppale par exemple bañ mën cee jàppale ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu art, culture ak yooyu. Waaw.
États-Unis mën laa jàppale ci loolu, gouvernement Sénégal mën laa garanti loolu, loolu est-ce que méttiwul?
Non, metti na, metti na, metti na. Loolu rek lañ mën a wax. Xam nga Sénégal moom yaa ma ko gën a xam quoi, lépp lu ñuy def politique la.
Waaw, bari na fi.
Te lépp loo xam ne gisuñu ci seen bopp duñ ci def liñ ci war a def ak yooyu quoi. Waaw, loolu moom moo ñu xaw a sonal.
Mais ma defee ni sa doomu réew bu dee def dara gàtt gàtt, boo sagee ni doomu réew mi mu ngi lay sagal ci réew mi, war nga cee mën a yëg sa bopp.
Normalement.
Pas alal.
Waaw, normalement, mais xam nga réew moo xam ne politiciens yi ñoo ko jiite. Loolu lépp luñ gisul seen bopp duñ ci dugal seen loxo.
Mais dañuy dégg Lamine ci fitam quoi, moom day organiser ngir pas-pasu ñu gën a xam Sénégalais ak ñu xam ni tey mu ngi biir États-Unis, donte am na lu mu jàngee Sénégal, mais am na lu mu gañee États-Unis pour jëriñ réewam. Parce que for nañ ni sax yaa bëggoon tëgg buuse ak jëf jël. Tey sañ-sañ boobu nga jékki-jékki rek doon promoteur, malheureusement feebar bi am yàqu ko.
Bu dee am métti métti wala jafe-jafe yan nga ci dund ci bi nga bëggee def loolu pour bégal doomu Sénégal?
Pour wax la leen na, xam nga, organiser woon naa ko 2017. Lamb ji fa amoon États-Unis fële, diggante Jëf Jël, Jëf Jël la woon ak bi Boy Jëf Jël, Boy Jine. Fekk démarché woon naa Abdou Diouf ak Nes ak defe naa Yanda ak, xam nga, ndax mbër yu bari instant boobu ña nga fa woon quoi. Biñ toogee ba mu yàgg, ñu ne: mais ñun, est-ce que waruñoo mën a organiser fii ay lamb yoo xam ne lu bon bon américain yi par exemple dinañ mën a xam lan mooy lamb ak yooyu quoi? Ndax gisoon nañ ni lamb ji waroon nañ ko war a mën a moderniser quoi, internationaliser ko, ba nga xam ne combat yu mag yi sax par exemple dinañ ko mën a introduire fële américains yi, su ko defee di ko organiser ci stade yi nekk foofu. Waaw, biñ ci commencé def ci ay démarches, ndax États-Unis am na làmb quoi, mais bokkut ak par exemple concept yi bokkuñu quoi. Léegi biñ ci defee ay démarches ak yooyu, xam nañ ne làmb dóor, autorisation yim laaj xaalis la quoi, ay millions la, ndax assurance ak affaire yooyu yëpp day kii. Mais lamb simple war naa mën a nekk ak yooyu quoi. Léegi bi ñu demee ci mairie bi wul autorisation ak yooyu yëpp, parc bi ñu ko doon defee ak affaire yooyu, ndax ñoom ñoo lay jox sécurité, ñoo lay jox lépp quoi. Léegi ba nangul ñu ko, instant boobu nag lañ waxtaan ak mbër yi nekk foofu, waxtaan ak ñoom, ku ci nekk tamit ñu waxtaan, expliquer ne affaire bi simple la, affaire yooyu, mais juste dañ koo def, yéen ñëpp ci war a jàpp, ndax dañ koo def par exemple pour inviter nit ñi ñëw, ndax amutoon entrée quoi, gratuite lañ ko doon def. Waaw, ñoo jël suñu propre moyen ne nañ ci investir loolu, su ko nit ñi xamee, peut-être fii ak un an, 2 ans, soo ko organiser di nga ci mën a am. Mi ngi noonu. Loolu moom mooy pour liggéey tey pour ëllëg quoi. Léegi looloo taxoon ñu def ko. Après bi ñu waxtaanee ak mbër yi, ñoom tamit ñu rafetlu ko, ñu ne pour gën koo mën a simple, li ñuy def mooy combat bu ci nekk dañuy wut kenn koo xam ne moom la ñuy jox drapeau beeg yooyu quoi. Xam nga, pour wàññi par exemple xaalis bi nga xam ne ñun ñoo ko ci def ak yooyu, ndax lépp sa benn poche bi lay jógee. Léegi bi ñu defee loolu, après ñu waxtaan ak mbër yi, ku ci nekk wax ñu moom cachet ñaata la par exemple pour mu bëre. Léegi après ñi nga xam ne ñoom nit ñi xam nañ leen ak foofu, ñu tuddee leen drapeau yi, ne drapeau bu ci nekk nag kii cachet bi lii lay laaj. Su fekkee ne mën koo fay, ñu tëgg combat boobu. Soo ko mënta fay, amul problème, combat boobu ñu annulé ko. Léegi benn combat lañ am jour boobu, mais Yàlla def nañ ñëpp jàpp nañ ci, ndax xam nga waa Sañ-Sañ ñoom ñoo yoroon kii animation yeeg affaire yi nice na. Waaw, waa Sañ-Sañ, waaw, di leen remercier tamit, ñoom tamit lépp lu ñuy def suba ba ngoon ñoom ñi ngi ciy jàpp ak yooyu quoi. Ñoom grand Mar Gueye quoi. Elie Diagne, waaw, ñoom moom wax dëgg Yàlla li ñuy def yëpp ñu ngi ci jàpp. Léegi bi ñu ñëwee, daanaka journée bi niñ ko defoon mooy match de football la ñu organisé diggante 3 heures ba 5 heures. Après séance de bàkk yi commencé ñëw, ndax mbër yi nga xam ne même bëriwuñ sax ñëw nañ tous quoi. Waaw, nekk affaire bu nice, affaire bu kii. Après ñu def combat bi entre Jëf Jël ak kii Boy Djiné. Waaw, mais affaire bu nice tamit.
Sa relation ak doomu Sénégal yi nekk foofu. Ba tey am na ci ñoo xam ne ñu ngi gërëm Lamine, am ñoo xam ne Lamine jaar na ak ñoom foo xamante ne ni donte gërëmuñ ko, mais seen biir xol ñu ngi koy yëg. Ci njëkk leen fa ak wan leen dëkk bi, nan la lay def en tant que doomu Sénégal ci say mbokk?
Waaw, ndax ñun biñ fay ñëw amoon naa presque, ndax 2003 laa dem États-Unis, après bi ma amee bac fii nii quoi. Bi ma demee tamit gis naa jafe-jafe yi nga xam ne moom lay jeunesse bi di dund foofu ak seeni parents ak yooyu. Mais comme ñun ay goney banlieue lañ, am na yoo xam ne jaar nañ ci. Xam nga dañoo ŋas ba wér. Xam nga doog a dem Amérique. Mi ngi noonu, waaw. Léegi loolu taxoon na biñ demee, ndax man bi ma demee noonu paa bi laa doon liggéeyal. Après ma commencé di liggéey yooyu, commencé dem école. Mais comme sama papa fi mu dëkkoon moom la ñuy wax 116, amoon na ay Sénégalais yu bari yoo xam ne samay morom lañ quoi. Mais seen nekkin foofu daanaka mag ñi rafetlu wuñ ko quoi. Mais xam nga ñun ay, xam nga di nga comprendre quoi. Yee dëggantaan, waaw, yee waaw. Après instant boobu lañ commencé di fréquenter boy yeeg affaire yooyu, nekk ak ñoom plané lii ba xam ne ñii ñu gëm affaire musique la ak yooyu quoi. Moo tax ma ne la après bi ñu paree université, affaire entertainment bi lañ teg pour mën a dajale nit ñi quoi. Léegi suñ leen dajalee di mën a waxtaan suñu biir, loolu dinañu jàppale par exemple, xam nga, ku ci nekk xam lan moo ko tax a jóg ak fan la jógee, xam ne moom waxuma la dara, mais Sénégal da koo soxla quoi. Xam nga benn kii de motivation nga def ko ci moom ak yooyu quoi. Xam nga ba tax na jamono yooyu Ku ci nekk dinañ pla nekk affaire yooyu commencé di kii ba yu ci bari dañoon na ci ndaw yi. Ci yenn boy yeeg yooyu quoi, ndax buñ
Bañ a topp culture dëkk boobu xam
Romboon nañ foofu, boy yi ñoo gënoon a garaaw koy garaaw, ñoo gënoon a garaaw koy garaaw jamono yooyu. Mais Yàlla def na benn dégg ak benn nekkin boo xam ne def nañ ko ba nga xam ne ku ci nekk ci ñun instant bii nii soo ko gisee mi ngi ci yeneen quoi. Waaw, ñi ngi ci yeneen, mais sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla rek.
Boo toogee tey ba romb jeune boo xam ne ni man la mel, jàddoon na ci say kaddu wala ci say mën-mën, Yàlla jàppale la ba mu dellusiwaat, ban plaisir ngay am ci muy liggéey nga xam mu ngi jëmaat Sénégal?
Damay xam ne Sénégal mooy gagné ci loolu quoi. Waaw, Sénégal.
Taxaw fa taxawaay ambassadeur quoi.
Dëggantaan, waaw. Loolu moom wax dëgg Yàlla, du ma ne du ma tagg sama bopp quoi, mais su fekkee New York moom, wax dëgg Yàlla, côté social ak ndax gaa ñu bari dinañ gis ne ndaw ya fa nekk dañ may xaw a ruus ci benn côté. Du loo xam ne par exemple ndax jaar-jaar la man ak ñoom. Bi may doog a dem, peut-être bi ma avant may pare université, Yàlla jàpp na ma ma nekkoon benn general manager ci benn compagnie, société boo xam ne ñu bari ñoom ñu ma lay wax ñooy kii noonu, ñu bari jëlee naa leen foofu, yóbbu leen foofu ñu liggéey. Ñu bari jëlee naa leen foofu, yóbbu leen ñuy commencé liggéey. Te liggéey bi noonu, instant boobu ngay commencé waxtaan, ñu commencé leen orienté, képp ku soxla liggéey automatiquement da lay woo. Waaw, ci loolu nag lañu nga leen mënoon a génnee ci mbedd mi quoi. Waaw, ku
Mais en tant que sa doomu réew nga koy romb ci mbedd ci beneen réew, nan lay def ci xol?
Pourtant day neex nag. Yenn say nit mën naa nekk ci loo xam ne yow rafetul wala kii ak yooyu, mais bu ko marginaliser quoi. Peut-être tamit loo xam ne moom lañ dund avant ñu ñëw ko, chance boobu lañ ci am, ndax pour ma gis la wax ak yow man lu ma yomb la quoi.
Pour dellusiwaat ko ci société.
Non, pour ñëw wax ak yow lu ma yomb la. Su ma la gisee nii, automatiquement mën naa la miin, commencé indi build benn relation ak affaire yooyu. Mais nit nit kese la quoi. Soo ko approché xam ne lii muy def nii, ndax nit pour nga génne ko ci lim nekk, force nga fekk ko ci.
Te muy dëgg.
Doo ko cee war a mën a génne quoi, waaw.
Waaw, en tant que sénégalais, nan ngay mën a waxee gars yi nekk comme États-Unis di gondi booy yi fi nekk ba tax ñuy dugg ci gaal di des wala ñuy jaayante ne su ma demul du ma tekki, ñooñ di dund loolu tey ba yàq xel ñu fi nekk, lan nga leen di conseiller ak ñi fi des di leen xool?
Ah, kon am na ñoo xam ne seen xel yàqu na ci affaire gondi yooyu.
Non, am na ñoo xam ne jàpp nañ bu ñu demee États-Unis mënuñoo liggéey ci réew mi, parce que boo xoolee fan yi la ñuy def ay doomu Sénégal yi des ci ndox mi, dañuy jàpp ni buñ demul duñ tekki, wala ña fa nekk li ñuy dund dafa dàq li ñuy dund fii.
Non, dama lay wax rek, bitim réew moom amul secret quoi. La fa gars yi daj, suñ ko defee fii rek génn ci. Waaw, la gars yi daj fii nii bitim réew, Yàlla jàppale na réewu tubaab yi, lenn moom moo fa nekk quoi. Gars yi teg nañ ay structures yoo xam ne wala ñoom am na nuñ tëggee réew ma ba nga xam ne coono yu bari dinañ ko wàññil nit ñi yeeg yooyu quoi. Waaw, ndax problème mu liggéey daanaka doo ko dégg ci réewu tubaab yi quoi. Problème mu xiif naan ak yooyu doo ko fa tudd quoi. Ndax soo demee ville bu mel ni New York par exemple, même su fekkee ne Yàlla def na amooy kayit, affaire liggéey du nekk problème ci yow. Affaire xiif doo ko fa wax, ndax am na ay yu ñuy wax ay food bank, ay place la yoo xam ne heure añ soo fa demee di nga lekk gratuitement, di nga naan, te duñ la laaj kayit, duñ la laaj foo juddoo, fan nga jóge, kii yooyu yëpp amu fa.
Faj sa xiif mooy seen soxla.
Faj sa xiif, mën nga place yooyu mën nga ko tuddee faj sa xiif. Waaw, léegi place yooyu am na fa. Soo demee ba amul foo dëkk tamit, gouvernement bi am na ay kii social yi ñuy joxe, yu ñuy wax ay shelter. Da ngay dem registré foofu, joxe sa carte d'identité ak affaire yooyu. Léegi même soo yoru carte d'identité sax, dinañ la jox dëkkuwaay boo xam ne mën nga fa nekk, mais ak na nga fay nekkee, ndax daanaka lépp dañ koo teg ci yoon quoi. Day am heure boo xam ne moom nga fa war a dugg, heure boo xam ne fa la la war a fekk, ak kenn du la visiter. En tout cas tëdd moom di nga ko def, soo feebaree dinañ la faj. Waaw, yooyu daal moo ko wutaleeg suñu dëkk yi nii quoi. Mais amul leneen lu dul liggéey. Liggéey kase lañ rawee àdduna bi, mais du leneen, waaw.
En tant que Lamine, lu tax ma sawaroon ci pour ñu waxtaan mooy dañoo war a xam doomu Sénégal yi jàppale seeni morom ci biti ak lan leen dëkk bi war a jox ñu dellu si. Loolu moo sababoon Galaye Talibé Bamba bëgg a waxtaan ak yow. Lan nga leen di wax ci en tant que anglais bi nga dégg ak sa mbokk Sénégal yi fi nekk pour jàppale bi, donte li ngay def xaaroo ci kenn, mais rafet na tey. Waaw góor gu ne taxul góor doon beneen góor, waaye tax na mu gën a am jom. Lan la ñuy xaar ci waaw góoru Sénégal en tant que Lamine, doomu Sénégal buy jàppale foofu nit ñi?
Ok, donc comme niñ koy faral di waxee di ko ni defee, mooy gis nañ ni ñun ñëpp, képp koo xam ne génn na fii rek dem, lépp lu mu am, yaakaar naa ne ci réewam la ko war a mën a enjoyer. Waaw, bitim réewam moom mën nga fa nekk, su la neexee loo am wane ko ci télé bi, xam nga kii ak ni, mais affaire bi dul foofu quoi, affaire bi Sénégal la. Waaw, defe naa lépp loo fay mën di am tamit, réewu jàmbur nga fa nekk, dëkkoo fa. Jafe-jafe yu fa mën di am, Yàlla tere suñ la kii yoon nangu li nga xam ne amoon nga ko foofu yëpp, soo ñëwee fii tamit, nan ngay xoolee ñi nga xam ne ñoom nga doon kii. Waaw, lu jara bàyyi xel la quoi. Donc baax na lool nga soo tukkee nga xam li la tax a yóbbu. Soo fàttalikoo démb rek, war a mën a góorgóorlu quoi, ndax ñun ñëpp ay Sénégalais la, kenn judduwul nekk milliardaire. Waaw, ñun ñëpp ay ndaw lañ, te adduna bi yàggul quoi. Amul kenn koo xam ne mën na laa wax ne 50 ans, 100 ans laa am. Waaw, te ñun ñëpp ay ndaw lañ. Moo tax lépp loo xam ne nit mi ngi koy def daal, na sóoraale ñi nga xam ne moom ñoom la bàyyi ginnaaw ak yooyu quoi. Ndax loo mën di am tamit ak fu mu la mën di toll, soo xoolee say mbokk rek, yaakaar naa ne yu bari war nga koo war a mën a éviter. Même su la Yàlla joxee mën-mën bi ak kàttan beeg yooyu, war nga sóoraale ne lii nii nekkul loo xam ne luy wëy la. Moo tax soo dee ndaw da nga war a faggul sa bopp, bul di fàtte sa bopp. Waaw, tey nëbbu quoi.
Ok, te xam ne ëllëg day ñëw.
Waaw, ndaw da ngaa war a nëbbu. Waaw, soo bëggee gudd fan quoi.
Dernier mot ci ñi lay seetaan.
Waaw, di sant ñëpp rek, yéen tamit di leen remercier, di leen ñaanal Yàlla li ngeen bëgg yéen a ko xam ak te mu nekk li nga xam ne moo gën ci yéen. Te góorgóorlu rek, nekk ci rek. Waaw, nekk ci rek, li ci des Yàlla dina ko mottali quoi. Waaw, jaajëf.
Jaajëf.